Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moo solo, mu ne yonent bi moo solo ne ku julli dimanche, guddik dimanche nga julli ñeenti rakk, rakk bu ne yaa ngi cee jàng benn fatiha ak xul wallahu ahad allahu samad ñetti yoon. Boo paree nga wax astaghfirullah astaghfirullah ci ñaari baat yu gàtt yooyu 70 yoon. Yàlla dana la yónnee malaaka moo xam ne moom moo laay ñaanal diir lu ngay dund ci àdduna. Boo dee ba barsax ba ñuy hisaab jaam, malaaka moomu day continuer di la ñaanal. Xanaa loolu jar na naafila ñeenti rakk, rakk bu ne benn fatiha ak ñetti xul wala ahad. Moo bu jeexee nga wax ba nga sëlmal wax astaghfirullah 70 yoon. Nga Yàlla boole la malaaka moo xam ne moo laay alfu malak sax la wax, junnee malaaka yoo xam ne ñoo laay ñaanal sa giiru dund, nga xam li nga bugg, mucc ci li nga ragal, di la jégalul say bàkkaar bi nga juddoo ba yow ma nafx fi suur, ba keroog ba ñu wol bëf bufta ba pour nga taxaw ci kanam Yàlla. Ma ne defe naa loolu dara mënu koo fay. Yàlla dana la bindal ci yool it yoolu ku sahid ci yoonu Yàlla. Yàlla dana la effacer sa mboolem bàkkaar, donte sa bàkkaar dafa toll ni biddiwi asamaan yi wala mu toll ni duusi géej, Yàlla dana la ko jégal. Nga bàyyi xel ci li ma wax, mbokk mi may déglu. Yàlla tàggat yow mi nga xam ne Yàlla tàggatal na la sa ruux, tàggatal na la sa xel, soppoo kenn ku du Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naafile yi ngir Yàlla na nga ko télécharge. Bu dimanche ñëwee nga jéem koo def, bu altine ñëwee, bu altine bi mu ngi ñëw nga jéem koo télécharge moom it, bu talaata ba noonu, àllarba noonu, alxames noonu, ajuma noonu. Loolu mooy naafila dimanche ci guddi. Naafila dimanche nag ci bëccëg mooy da ngay ñu ngi ko jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, radiyallahu taala anhu. Ci lañ jëlee naafila bi. Da ngay julli ñeenti rakk moom it, bàyyi la ñeenti rakk la woon bu guddi bi, bu bëccëg bi ñeenti rakk lay doon. Rakk mu ne yaa ngi ci jàng benn fatiha ak amana rasulu. Soo ko mënul nga jàng xul wala aan ñetti yoon, fukki yoon, fukki yoon. Maanaam dimanche bi naafilaam ñeenti rakk yu njëkk ci guddi la, boo benn fatiha la ak ñetti xul walaaw, ñeenti rakk yoon. Nga toog taay selmal wa astaghfirullah 70 yoon. Yàlla tàggatal la malaaka, junney malaaka yoo xam ne ñoo lay ñaanal nga am li nga bugg, di la ñaanal nga da Yàlla dàqal la li nga ragal, Yàlla jox la yoolu ku sahid ci yoonu Yàlla, Yàlla effacé la sa bàkkaar, donte bàkkaar bi dafa tolloo ni duusi géej wala mu toll ni biddiw asamaan ni ci bëri, Yàlla dana la ko jégal. Naafila bëccëg bi nag Abi Hurayra moom moo ko solo, moom mu ne ñeent rakk lay doon moom it. Da ngay jàng benn fatiha ak amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, mooy aaya bi mujj ci suratul Baqara. Mu ne boo ko mënul nga jàng xul walaaw rakk mu ne nga jàng fatiha ak xul walaaw fukki yoon. Kooku moom it ñeel na la la ñeewaloon ca naafila guddi dimanche gi. Seen soppe, seen xarit al imam Mouhamed Djim Lo mu ngi leen ay ziyaare ni mu ko baaxoo di def, di ziyaare këri diine yëpp, këri leer yi, këri farata yi, këri naafita yi, këri alquran yi, ahlullahi wa ahlu taqwa, ahlul maghfira. Di ziyaare suma sëriñ Maulana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima ak njabootam yëpp, jiital ci xalifa bi, teg ci imaamul akbar, teg ci mboolem soppe yi, teg ci Cheikh Mahamadou Amin Ibrahima mii nga xam ne suñ sëriñ nekk fii ci Dakar.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu